Ñu ñëw si sista bi, jàmbaar bi, lion bi, sama jigéen, sama xarit, sama lépp, muy Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. Ku ko xamul dégg nga ko. Fatima Ndiaye, tey nga dajeek Françoise Hélène Gaye ci biir kër Kaliphone Sall, loo wax sénégalais yi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jublu ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di sant suñuy kilifa aussi, di sant tamit followers yi ñuy seetaan. Waaye Kali, mbaa xam nga ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Dëgg la.
Te amaana sénégalais dafa baaxoo lenn, foog nit defal la dara wala defal la teraanga nga mën a wax nit ki. Françoise Hélène Gaye, c'est la première fois ma gis ko, mais dañuy wax téléphone lu bari bay defante appel vidéo. Man mën naa ne sama confidente la. Parce que man li ne si man da koy xam. Parce que mosuñoo nëbboo. Moo tax moo ko gisee tey, mbégte ak contentement la. Waaye mu def it lu kenn deful. Ndax ku def lu kenn deful nag, ñu waxee la nu ñu waxeewul kenn.
Dëgg la.
Ndax nag ñiy bokkal xeex bi bari nañ loolu. Donte am nañu woote. Françoise Hélène Gaye ba Thiès la jóge. Ci naaj bu tàng jër, ànd ak ñi nga xam te ne mooy délégation am, ñoom baaba ak ay nitam, ñu ñëw uniquement pour ñëw masawu la li nga xamante ne sunu mag ji fi génn. Pare ci loolu encore ñëwaat encore di la masawaat ci fi nga génn. Te pourtant tey nga génn te ci taaj bu tàng bi la ñëw. Kon sant ak ngërëm ñee na ko. Waaye kañ ñuy xaw ma loo defal sunu borom, mais war ngaa mën a yokk. Ndax nit balaa nga xam sa dayoo dëgg, nattu tegu sa kaw.
Dëgg la.
Te bi nattu tegoo sa kaw, boobu laa xam ne Kaliphone Sall tey ministre lu mu amul, président lu mu amul, yow am nga ko. Balaa moo neex tey nga am temps nga dugg li nga xam ne mooy Facebook. Sa photo la ñëpp a jël, justice pour Kaliphone Sall. Ñu def ay groupe WhatsApp di la sant, di la jàppale ak tout. Am ñoo xam ne man dañ may woo, ñoo xam ne xaw ma leen woon, ci sa tëj bi laa leen xam. Tamit doomu yëmbal bi tamit ñu koy sant.
Demba
Demba, di ko sant, di ko gërëm, moom Demba munoo muy ku ñàkk ki ñaan
man. Demba après nga ñëw nii, daa jóge ba yëmbal moom it. Ndeysaan, toog si réseau yi, kali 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 kali. Demba dina ñëw léegi.
Man biñ la tëjee laa koy door a xam man. Si laa ko xam, si laa ko découvrir, mais ci laa ko jàpp. Moo tax sànq bi ñuy wax, may wax ñu ne ma mu ngi fii. Muy ku baax. Mais Kali, sant Yàlla war na jàmm bu baax a baax a baax a baax. Man nag, tu es mon frère.
Dëgg la.
Ñu bëri nañ naan lu tax yow nga jël xeexu Kaliphone bi yenu ko. Ana famille Kaliphone ñoo gën ñëkk a taxaw Kaliphone balaa man may taxawu, parce que ñoom ñoo ma dooleel. Te ma wax leen sama diggante Kaliphone, nee naa la Kalidou Babali moo toog nii ak Fatimata Ndiaye, du Kaliphone Sall mi nekk Followers mi nga xam te ne moom mooy xeex, du Fouta Tampi bi nga xam ne moom mooy xeex, mais Kalidou Babali ak Fatimata Ndiaye ñi nga xam ne ñooy xeex ñoo ànd ak Françoise Hélène Gaye, muy sunu mag di sunu sœur. Te ba mu nekkee ci xeex bi ba tey dara ñaawut.
Dëgg la.
Dara masta ñaaw. Du question lu mu toog, xam nga man maama sama bopp, lu ma bëgg wax ni dama koy wax, parce que man jox ma ma lekk, jox ma ko mu lekk. Mais Yàlla dafa bëgg dëgg te Yàlla tax. Ku mel ni Françoise Hélène Gaye, buñ ko delloowul njukkal wala jàpp ñu ko, ñu xam ne ñun duñu ay gor. François, maa xam nga ne Umaro mënta jaay maye bakkan, mënta jaay bakkan. Bés ni ki tey man jox naa la sama bakkan bi, jaay naa la ko. Barke yonente Yàlla mu
Nekk nga soldat Françoise.
Nekk naa sa soldat ndax sa njàmbaarte.
Man it dag maa njëkk déclaré rek. Mais jàpp leen ne Kaliphone Sall nekk na taalibe Françoise. Waaw, donc muy grande sœur, muy monument. Wax dëgg fa Yàlla, kii bu ñu ñëwee nekk wetam, dinañu gën di jàngal nan la ñuy defee réseau, nan la ñuy waxee, parce que ñun motuñu. Te rawatina ay ndaw lañu, xëy na parfois ñu wax di juum. Moom mun nañu di woo di ñu ne nii ngeen war a waxee ak nee. Kon jàppal ni tey jox nañ la sunu bopp, nga nekk sunu mag, sunu conseiller, sunu confidente. Boo gisee muy ñaaw rek, woo ñu, même bu ñu nekkee en plein live, woo ñu nga dagg live bi ne Kaliphone mu ngi ñaaw. Bu ko defee dinañ la ko may devant tous les Sénégalais ak devant sunu famille, parce que li nga def dafa rëy si ñun. Parce que mënoon nga toog ne réseaux sociaux rek la ñu xamante, nga woote téléphone rek yem. Mais depuis ma nekkee si prison bi, maa ngi yow dañuy wax téléphone.
Fii la njëkk a
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, damay woo sama sœur yi ne ma Françoise démb woote na. Ba barki démb sax bi nga ne da ngay ñëw, ma ne la comme samedi laay génn, boo ñëwee nar a ñëwaat day métti, bàyyil ba ma génn samedi rek, boo amee jot nga daal di ñëw. Comme ça bu borom bi dogalee ñu daal di gisante. Vraiment fierté la, contentement la, parce que wax dëgg fa Yàlla, comme niñ koy waxee rek, Yàlla sunu borom buy defar dafay mel ni kuy yàq. Sama dugub ndungu sin, man dam si am contentement, dama si am fierté, parce que gis naa ni buntu yi ubbeeku na. Buntu yi ubbeeku nag du alal, du xaalis, mais nit ñi ku la jéppi woon démb sax day ñëw tey yërëm la, ànd ak yow. Man loolu dama ko gis. Nee naa leen depuis prison ba mu fa nekkee, wallahi wal azim, Jeunes yëpp, Kaliphone, Kaliphone, bu ma génnee cours e Kali, Kali, kaay ma fóotal la sa yére, kaay ma fóotal la sa dàll. Te ñooñu defaralu ma leen dara. Ay pa dañuy ñëw si prison bi ne ma: "Kaliphone, yow maay sa fans numéro 1." Keneen ki ne: "Déedéet, man la de, maay numéro 1." Gars yi di werante, wallahi wal azim. Te ñooñu mosuma leen xam. Kon fu ñu nekkoon benn rek si dëggu, dañuy ñëwaat tey gën a continuer si dëggu. Dëgg rek te Yàlla tax. Bu ñu nit di bëgg, nañu bëgg si nii. Bu ñu nit di bañ, nañu bañ si nii. Jàpp leen ni daal, comme nu ko politiciens yi di defee, coalition, ànd xeex am doole. Jàpp leen ni def nañu coalition Fouta Tampi, Françoise Hélène Gaye, ñu daa di, incha Allah rabbi, daa di def coalition ànd liggéey Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf. Donc kii, frère, 2 secondes rek. Demba Moulon, ah, Demba Moulon, ñëwel nii. Moom it dafa déplacé wu depuis Yëmbal. Mu ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi ci TikTok bi, mu ngi ci Facebook bi. Depuis ma nekkee Paris laa jékki-jékki rek gis muy jël samay photo di ma ne: "Kali dama ko bëgg, Kali dama ko bëgg." Ba Yàlla defee ma ñëw, ma abonné si moom, ma bindante ak moom message, ma laaj ko fu mu dëkk, mu ne ma Yëmbal. Un jour ma ne damay pare pour seeti ko, fekk mu ngi taw. Ma woo ko, ma ne ko nañ daje commissariat Thiaroye. Jour boobu yaakaar naa ni police Thiaroye la ñuy daje à 2 heures du matin. Ñu egg foofu, fa la connaissance amee. Te kii xaw ma ko, mais gis ngeen sama moromu góor Yàlla la. Bu ko neexoon ne waaye Kaliphone bi dama ko lijjanti, mais Yëmbal la toog di ma bëggee. Bu ma woowee def appel vidéo ne boo Yëmbal yëpp, te kilifa la ca Yëmbal, parce que jeunes yi nekk foofu Yëmbal yi bëri dañ ko fa jox nopp di ko déglu, parce que tamit wax dëgg fa Yàlla foo la juddoo, yaroo, màggee. Ma woo ko vidéo, booy di ma bëggee, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Saa yi defetee live ne Kaliphone, ba ma génnee sama famille ne ma: "Yow da nga xam Demba Moulon, mu ngi ci kaw." Ma ne ko: "Demba kooku xam naa ko, gis naa ko, dem naa keroog, gis nañ." Mu ne ma chaque jour day woote, chaque jour mu ngi lay défendre. Ndeysaan, ba dégg naa sax am na benn femme, Yàlla na ko Yàlla dimbali, baal naa ko, muy Selbe Ndom. Dégg naa wax na si man, mais baal naa la si xol bu sedd guy, parce que man Selbe Ndom, ana yow, ana man, xaw ma la. Wax dëgg fa Yàlla, sekkuñu fooy jékki-jékki di ma yéene lu bon ba di saaga sama yaay bi tëdd àllaaxira. Mais amul solo, mooy comme ni ma koy waxee rek, buzz. Xam nga ñu bëri tey dañuy naan boo bëggee siiw, tooñal ku siiw. Comme ñëpp xam nañ ne Kaliphone dafa nekk au top, ku ne di langaamu am Kali, andil Kali. Ba yenn nit ñi ñuy invité si plateau télé yi di wax si Kali, du ma leen tontu. Man ku yaakaar ma toog sama réseaux sociaux di wax si yow, non, di nga jaay glace. Aw ma jot bi, man aw ma temps bi. Man sama combat pour Sénégal am ndam la, sama combat pour Sénégal jëm kanam la. Toog fii di tudd Mamadou wala di tudd Kumba wala di tudd Paate, ku ko yaakaar di nga laay 20 000 de fois, du ma la tontu. Man j'ai pas ce temps. Temps bi ma amoon toog si réseaux sociaux, Mamadou bu waxee ma génn tontu, Kumba bu waxee ma génn tontu. Wax leen ba yëwmal xiyaam, ku ñu invité plateau télé na ne Kalidou c'est un drogué, Kali dëmm la, Kali jinne la, duma la lijjanti. Man sama combat mooy un Sénégal meilleur, Sénégal am jàmm, Sénégal am salaam, rawatina nag pétrole ak gaz bii di ñëw, incha Allah. Ñu gis dëkk sous région yi, dëkk yi bëri tàq nañu, ñu def le tout pour suñu dëkk bu mu tàq, parce que ñi ko bëgg taal jege nañu, ñu ngi si fenêtre bi taxaw, bu ñu xoolee tuuti rek ñu taal ko. Ñun loolu la ñuy xeex, parce que ay milliers de personnes, lii Facebook la, bu ma demoon léegi TikTok foofu it milliers de personnes, bu ma demee YouTube it milliers. Kon ñun nekkatuñu ay nit yoo xam ne dañuy toog di dugg si ay détails, amatuñu jot boobu. Ku ñuy xaar si détail di nga xàddi. Aw ma jot tontu benn Mamadou, aw ma jot tontu benn Paate. Kali bu démb ak Kali bu tey diamétralement opposé. Liggéey pour un Sénégal meilleur. Demba Moulon, doomu Yëmbal bi, nga sànni si kàddu rek, Sénégalais ngi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora. Demba Moulon la, doomu Yëmbal bi. Lii dama siy fier, kontaan si bu baax, di sant Kaliphone, di ko ñaanal jàmm ju bëri, di sant sama yaay ji. Waaw, comme jigéen moom moo ñu jur, suñu yaay la. Di gërëm ñëpp, di kontaan tamit bu baax. Nee naa la comme lu may wax rek, xeex bi nga doon xeex tamit doo si wéet. Yow yaa ngi dëkk Dalifort, ñu ngi dëkk Yëmbal. Mais defoo lu tax ma bëgg la. Yàlla suñu borom mooy gis. Nga gisal nit rek bëggal ko sa bopp. Te tamit wax dëgg Yàlla, bu ma ñëpp bàyyoon du tax ma bàyyi Kaliphone. Direct laay wax, yaa Yëmbal ñëpp ngi may dégg. Waaw, Yàlla moo tax ma gis Kaliphone rek bëgg ko. Sama xol moo fees daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais yéen a néeg la. Borom a si fanaan.
Dëgg la.
Dañuy bàyyi un deux trois di wax kaso. Fee jombul kenn.
Wallaahi.
Ay doomu aadama ñoo fa tëdd. Ñoo xam ne tëdd nañ ba seen waajur génn àdduna, mosuñu leen teg bët. Nañ bàyyi un deux trois di pelante ni wala di ko dugal kaso.
Barki Yàlla, ragaluñ fi ñu jëm de. Raa bi day jub xocc. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Magam bi génn àdduna, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin yaa Amiin.
Yàlla may ko xolu muñ. Ba fu mu bëggee yeggale mission, suñ borom motale ko. Maa ngi bëggee ñëpp di siyaare ñëpp.
Kontaan naa vraiment, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Fi ñuy waxee mu ngi jooy, xol bi tooy na. Yàlla rek moo def mu gis ma rek bëgg ma. Wax dëgg fa Yàlla, am na si ay morom, ay milliers de personnes. Sama WhatsApp sànq ba léegi, muy appel normal, muy WhatsApp, nit ñi dañoo woote ba sonn. May remercier tamit Mame Diarra Fam. Wax dëgg fa Yàlla, sànq y a même pas 30 minutes woo na ma vraiment, ba ma yëkkatee mu ne ma: "Kaliphone, maa ngi doon sax suivre sa live sànq, dama lay jaale. Ba ma yëgee keroog rek am nga dëj, def naa le tout pour xool nu may jotee sa waa kër, mais jotuma leen. Mais comme yow am naa say coordonnées, woote naa si tamit, jotuma la. Mais gis naa ni vraiment tey yaa ngi si liberté, dama lay woo jaale la, te dinaa def le tout déplacé wu muy tey wala suba, ñëw ak sama délégation, ñëw jaale si la." Loolu ma am si contentement, parce que Mame Diarra Fam, Yàlla dafa dogal nii rek la ñu xamante si réseaux sociaux. Bu njëkk bu may live, da doon dugg sama live. Wax dëgg fa Yàlla, ba benn jour ñëw na sax sama WhatsApp, mu ne ma: "Kaliphone, yow de Ousmane Sonko tax ma lay seetaan." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Wallaay." Moo toog sax ne ma: "Est-ce que yaa ngi seetaan Kaliphone?" Benn jour mu dugg sax sama live Facebook, ma ne ko: "Maman Mame Diarra Fam, da nga ne Ousmane Sonko daf may seetaan?" Mu ne yow rek lay seetaan, ñëpp mu ngi seetaan, xam naa mu ngi seetaan live bi. Kon ragal péete day xañ a wërsëg. Xam na ni bokkuñu camp, mais gis na ni Kaliphone mu ngi si ay jafe-jafe, sëram génn na àdduna, mu teg fële politique. Kaliphone nekkoon na en prison, mu teg fële politique, ne Kaliphone yow sama doom nga. Ay nit sax dañ ko ne: "Yow Mame Diarra Fam, lu tax Kaliphone du la attaqué?" Mu ne Kaliphone sama doom la. Te loolu dolli naa ko seede bi sànq, nee naa ko: "Maman, sama yaay nga, parce que li nga ma defal rëy na." Bu ko neexoon Mame Diarra Fam def comme yeneen nit ñi, parce que ñu bëri toog nañu téye seen i ay téléphone, ñu bëri toog nañu téye seen i ay déplacement. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, ku ñëw Yàlla ñëw na, ku ñëwul it Yàlla ñëw na. Lii daal àdduna la, koo yëg mu yëg la, koo tin mu tin la. Alhamdulilahi rabbil alamin. May santaat di gërëm Mame Diarra Fam, maman de la nation, maman député du peuple. Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, muy borom Caaroy. Kontaan naa si yow. Woo bi nga ma woo sànq, wax nañ pendant 20 minutes. Sant naa la, gërëm naa la. Te it sa njaal jot naa si, te nee nga di nga déplacé wu, dam la ne sax jaru ko, nga ne ma di nga ko def waat si sa sëriñ. Ma ne bu ma sañoon sax pour ñëw, mais yéene bi egg na. Sant naa la, gërëm naa la. Nit bu defee lu baax moom, nañ wax lu baax, parce que politique mën nañu ànd bañ a bokk sax camp, mais bu nit nekkee si naqar, nañu teg politique fële, xam ne ñëpp dinañ jaar si naqar. Koo si gis tey, papam dina génn àdduna, koo si gis yaayam dina génn àdduna, koo si gis doomam dina génn àdduna, koo si gis jarbaatam dina génn àdduna, koo si gis magam dina génn àdduna, koo si gis raqam dina génn àdduna. Kon Sénégal nu mu tuutee, ñu nekk 17 millions d'habitants, kaay leen ñu bëggante, kaay leen ñu politique, mais politique autrement, pas politique de eenante, pas politique de kii de bokkuñu camp, fu ñu ko gis dañ ko war a rey, kii de yéene wuñ ko jàmm, kii dafa war a dee si kaso bi, kii dafa war a torox. Loolu dafa war a jeex, parce que bi ñuy wax Sénégal pays de la teranga, Sénégal dëkk jàmm, Sénégal dëkk salaam, loolu suñu maam yi dañ ko béyoon ak suñu papa yi. Ngalawaay ñun bu ñu ko yàq, nañ leen continuer bëggante. Politiciens yi waruñu mën a jaral ñuy reyante en tant que ñun, muy rawatina nag ay banlieusards, rawatina nag ay Sénégalais sax laa mën a wax. Nañ leen bokk ndey, bokk baay. Lenn rek ñor ñu mooy un Sénégal meilleur. Bu président liggéeyee, ñu ne ko jërëjëf président. Bu opposant liggéey, ñu ne jërëjëf opposant. Sénégal daal di jëm kanam, Sénégal daal di am ndam. Sista Françoise Hélène Gaye, damay bàyyi rek nga daal di tëj. Xam naa ni nga jox gars yi rek di gars yi, incha Allah. Xam naa bientôt nga dellu sa réew mu mag ba Amérique. Le temps, incha Allah, ñu continuer liggéey bi si réseaux sociaux yi, incha Allah rabbi.
Waaw, donc followers yi, ñu ngi leen di bëggee, di sant Yàlla ba ñu mayee jotaay bi nga xam ni njëriñ kese laa ci gis, mooy ñu wone exemple que ni le Sénégal est au-dessus de tout et que nous, on est des frères. Sénégal benn peuple la, benn but, benn foi. Mën nañu am différence ci ni ñuy bëggee defaree Sénégal, mais bu mu tax ñu xiiroo, bu mu tax ñu ŋaayoo, bu mu tax ñu tojante bopp, parce que in fine ñun ñëpp ay mbokk lañu. Xam naa ni fi nga dëkk nii, ñàkkul bu ñu gëstoo dañ gis sama benn mbokk boo xam ne yàgg moom noo màggandoo fa ma dëkk noonu. Donc ñun ñëpp ay mbokk lañu, c'est une grande famille. Nañu préserver li nga xam ne héritage bi nga xam ne moom la maam yi bàyyi fii. Comme ni mu koy waxee toujours, suñu maam yi, sëriñ yi, ah, kilifa aada yi, intellectuel yu mag yi fi jaar, ñoom ñëpp dañu doon waxante Senghor ak kii, Senghor Ak Wade dañ doon wax, tooñante, mais du mës a ñaaw.
Wade, Diouf.
Après dañuy toog waxtaan, naan café, demalante. Donc ñun nañu suivre exemple boobu te bàyyi wax bu ñaaw bi, def lu ñaaw yi. Ku ci nekk nga bàkk, nga jaay sa mbër, wane sa mbër, wane lan moo tax moom moo gën. Te mun na ne, parce que Yàlla may nañu xel. Du dëgg? Donc maa ngi gërëm bu baax sa xarit bi Demba.
Borom yëmbal.
Kontaan naa ci yow, gis naa say vidéo. Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla fay la sa xol, yow ku baax nga.
Ku baax la, ndeysaan.
Te nga xam ne ñun ñoo bokk xeex bi. Kaliphone, ni nga bëggee Kaliphone tax na man ma gën yow léegi. Désormais dama lay suivre.
Jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, parce que loolu ñu bëgg, nit ñoo xam ne seen xol dafa set, yaatal, yéen ñëpp a jàmm, parce que loolu mooy li nga xam ne ñun moom la ñu jàngal, ci la ñu tàggat.
Jërëjëf. Jërëjëf vraiment. Te du ñu tëjit te nuyu ma sa délégation, dañ fee toog ay kilifa ñi nga àndal ak siste bi si ginnaaw. Fat Thiam.
Yaa koy dégg.
Fat Thiam moom borom Kodaas, mu may live, muy partager di commentaire fu Françoise di dem moo koy gunge ak sunu frère bi.
Elzo Baba. Baba mooy sama personnel assistant conseiller en communication.
Baba, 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 ñëwal ni nuy gars yi, dafa am solo.
Ma bëgg nga jàpp ko bu baax.
Ah, Baba.
Elzo Ndiaye.
Ah.
Le grand styliste.
Ah, Animateur la.
Waaw.
Ah ouais.
Animateur la DTV.
Ah, DTV.
Yow da ngay ñëw DTV.
Ah, loolu du problème. Yow xam nga ni boobu wooy DTV damay ñëw. Sànq ba léegi journaliste yeeg may woo, mais yow.